Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Jëwriñ, ba léegi ñoo ngi fii ci dalub Sëriñ Ibrahima Baaxum, borom léppee baax, kër sëñ Mor Faasa Baaxum. Ku ko wax rek waaw di nga ko xam. Tey ñoo ngi fii ci waañ wi, mel na ni fegg noonu ak jëwriñ. Yan ban yëg-yëg nga am ci màggalu Daaru Salaam? Saa su ne rek mu ñëwee, taalibe bàyyee ko ci bërëb bi fasante koy ñëw fii nii, ban yëg-yëg nga ci am?
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di sant bu baax a baax suñu kilifa yëpp. Waaw, di rafetlu yéen ñëpp seen teewaay, di wax ne am naa ci contentement bu baax a baax a baax. Màggal gi moom lépp pas-pas la ak yëg-yëg, mooy pas-pasu màggal gi. Buñ ci jubee nag, ñun buñ koy waaj suñu xol yëpp day tooy. Lépp luñ mën ci lu baax daal ak jëf ko ak teral gan ñi, dañ ko def incha allahu rabbi. Di leen sant bu baax nag, di sant suñu kilifa yëpp, di sant soxna yi toog yëpp ak mbooleem suñu kilifa yi nekk ca dalluwaay ak ca wàccuwaay. Ñu ngi ñaan daal lépp lu ci waay def ren ji, bu déwénee nga def lu ko sut fop.
Mu mel ni démb ba léegi taalibe yëpp ñoo ngi ci ñëw ci daluwaay bi.
Waaw.
Tey mu mel ni heure bu màggal Daaru Salaam jotee rek, mboolem fu taalibe nekk rek da ngay bàyyi sa yitte ñëw fii ci kër sëñ Mor Faasa Baaxum, borom léppay baax. Mu mel ni loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu li ma la koy firndeele mooy man.
Waaw kay, asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki réew mi, mbokk yi ni topp saa su ne. Ñoo ngi fii ci màggalu Daaru Salaam, waaye nekk fii ci kër sëñ Ibrahima Baaxum, borom léppay baax. Tey jii ñoo ngi fii ci waañ wi, gis ngeen taalibe yi ñun àndandoo ne ci bërëb yi fasantikoo yi di jàpp ci liggéey bi saa su ne. Fi ne ci ñoo ngi toll ci dënale, waaye daa mel ni ñoo ngi feggoog suñu yaay ju baax, ñu nar koo dékk micro bu wax lan mooy yëg-yëgam ci màggal gi.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ñun da leen ne suñu yëg-yëgal ci màggal gi, ndax màggal gi doonoo ànd nag suñu waajur muy Alaaji Jibi Ñang, ma ànd ak sëñ Góora Baaxum, ñu ànd di liggéey Daaru Salaam. Ma ànd ak sëñ Góora Baaxum, jox sëñ Góora Baaxum 50 nagi Daaru Salaam, ànd ak sëñ Góora Baaxum xaalis bi nga xam ne moo dëkk ci jumaa yi Tuubaa ji. Sëñ Muudu Moustapha nelaw, sëñ Fàllu du ko yeggale, mu laaj ko xaalis bi, mu jox ko sëñ Góora Baaxum, mu jox ko maam Cheikh Anta, mu jox ko xaalis bi nga xam ne moo dëkk ci jumaa ji. Nun Daaru Baaxum rek loolu na ñor, moom la nu am, moom la ñuy sagoo. Lépp luñ ci def rek xeeb nan ko, witti sunu ñaq nag, ànd ak sunuy gone di liggéey ba korone.
Waaw, ba tey ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Mor Faasa Baaxum, ñu toog ak sunu nijaay Góora Mbay. Démb ba léegi gis nan taxawaay bu am solo bi. Mu mel ni ma sunu maam Madior Mbay moo fi nekkoon, magam ne fi, magam tele léegi moo nekk. Cër bi nga xam ne moom la waajuram yore woon ci kër gi, ba léegi cër boobu moom la continuer di ko doxal. Kon dañ koy jox mu sànni ci ay kàddu moom sunu nijaay Góora. Kon bisimilah sama nijaay.
Waaw sëñ Maas, bés bi de moom ni nga ko gisee nii rek ni la, ndax lépp ci ndigalul maam Cheikh Anta la. Maam Cheikh Anta nag moom dara da koo jombut, ndax sëñ Touba da koo defal loo xamante ni defalu ko ñu bari. Ba tax na bés bi moom saa bu ñëwee, taxawaay bi nga xamante ni moom la ci suñu waajur yi daan taxaw, fas yéene nan feek suñu ruug yi mi ngi dem ak a ñëw, feek suñu ruug yi mi ngi dem ak a ñëw, dinañ ci fas yéene di taxaw luñ man ngir jëmm Yàlla ak yonante bi ak Serigne Touba. Ndax maam Cheikh Anta de bi sëñ Touba demee ci géej gi, bim ñëwee dafa laa daf ni kër Sidi Muxtaar rek laa jëm. Loolee nga xamante ni nag moom ndigal loolee nag moom la fi bàyyi woon, bàyyi ko ci sëñ Modou Mamoun ba ci ay sëtam ba ci ay sëtaatam.
Waaw kay mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi suñ nijaay Rosal. Ñu ngi jégalu ci wàllu son bi, mu mel ni son bi daa coupé foofu, waaye taalibe yëpp bàyyeekoo nañ ci bëri bi fasantikoo yi ngir ñëw ci kër Sëriñ Mor Faasa Baaxum. Mu mel ni boo fi ñëwee taalibe yëpp doo xàmmee taalibe kii ak taalibe kii, ñëpp danoo boole seen laxas takk si, waaye àndandoo ngir liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Xam ne bis bii bisub lislaam la, bisub àdduna bépp.
Looloo waral taalibe bi yëpp ñu leen ko defee. Kon lii leen jëlee woon kër Sëriñ Mor Faasa Baaxum, kër Sëriñ Ibrahima borom léppay baax, di ziar baax Sëriñ Laat Baaxum ak mboolem ñi aju ci. Di leen wax nag nii la rek la, incha Allah danañ ñëw ci cérémonie bi.
Mal buur Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru. Yow mii di wut ngërëmal buur Yàlla ndax gisuloo.
Mu mel ne ñoo ngi fii Daaru Salaam ci bis bi nga xam ne nii ci la Cheikhul Khadim demoon tukki ba ñibbisi, tukki bu am solo ba. Moom la tubaab bi yóbbu la 5 septembre 1895, 7 at ak 8 weer tegul ci tegul tebuleen ko ci tibbul Seexul tëdd nelaw. Mu dem jekku ay noonam jéggal leen, waaye ba mu ñëwee ci réew mi fii la ñëw, maam Cheikh Anta Mbacke borom dama ngërëm ganale ko. Tey nag seen bi moo ngi fi. Kon mbokk ni topp saa su ne nii rek lay amee ci seen bi di Gueuweul Noble TV ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Gueuweul Noble, waaye ak kan Daaru Sam TV. Kon daal nii rek la ñuy ànd ak yéen ci saa su ne ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Kon daal wéy leen di ànd ak ñun, fii rek la mbir mi nekk. Wéy leen di abonné, incha Allah.